Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ki ñu fekk si borom xam-xam la, muy imaamu Daaru Muxti di docteur Cheikh Abdou Khoudoss Faye, muy jàmbaar joo xamante ni wàllum faj li mu ci def, yaakaar naa ñi wër diwaanu Kajoor ak Saalum xam nañ jëmm ji toog, waaye Bawal tamit xam nañ kan mooy Cheikh Abdou Khoudoss Faye, muy koo xamante ni ñëpp ko nangul xam-xamam. Imaam la, jàngalekat la. Kon yaakaar naa Ahmed Khalifa Niass wax jam wax ca benn télévision bu amoon fii ci Sénégal, wax ja rëy na ci bopp nit ñi, waaye wax jooj tamit dinaa ci laaj imaam lan moo ciy xalaatam. Marème Faye Sall di première dame, imaam nee na am na lu xew loo xamante ni bëgg na ci andi ay leeral. Mbokk yi, tey danañ dugg ci lan mooy njafaan, danañ dugg ci lan mooy bayre, danañ dugg ci lan mooy aar nit ki, waaye jinne bokk ci li nga xamante ni lu danger la, lu danger la. Mais laata loolu dañuy bàyyi imaam mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Abdou Khoudoss, ñoo ngi lay ziar.
Waa kay, aouzu billahi min asheytaani irrajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa inni uizuha bika wa zurriyataha min asheytaani irrajim, rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi nuyu ñëpp fu ngeen mën di nekk, moo xam ñi nekk ci réew mi la wala ci bitim réew. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi nekk bitim réew fépp, moo xam sénégalais nga wala doo sénégalais, ñi ngi nuyu ñëpp. Gannaaw loolu tamit ñi ngi lay nuyu dégg daaj, di la nuyu, di nuyu Medoune, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi siifar seen bi di MPROD TV, di am mbégte ci seet si gi ngeen ñu seet si, ñu fas yéenee jàkkaarloo ak askan wi.
Imaam, tey bëgg naa ñu njëkkee waxtaan wi ci li nga xamante ni mooy rab. Bu ñu nee rab muy wàllum jinne, da ngay gégg yenn borom xam-xam yi di ko faj, ñii di ko jaaree ci wàllum ruqya, ñii di ko jaaree ci beneen fànn bi muy côté lu ñuul. Tey rab nekk mbir moo xamante ni sonal nañu bëree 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 bëri, day faral di gàllankoor askan wi. Tey jii bëggoon naa nga andi ci ay leeral yoo xamante ni dimbali jaam ñi ngir ñu xam lan moo gën a gaaw ci dindi li nga xamante ni moom mooy rab.
Waa kay, dégg daaj, maa ngi lay sant ci laaj bu am solo bi nga laaj. Ndax xam nga boo ma laajee lu jëm ci mbirum rab, mbirum jinne, day laaj boo xam ne laaj boo ñu war a laaj la, ndax dafa nekk loo xam ne ndono la ci ñun. Ndax ñun ku ñu xam, xam suñuy maam, xam ceekaan, xam fettoo, da nga xam ne dëkk la boo xam ne dëkk jinne la. Ba fi mu ne nii jinne ya ña nga fa def seeni dëkkuwaay, dëkk fa. Dëkkoon fa ak suñuy maam. Ba tey mandarga yi ña nga fa, jinne yi ña nga fa. Ku ñëw tamit da nga gis mandarga yi, xam ne foofu ay jinne fa nekk. Ba tax na sax ci misaal bi may misaal rek mooy képp koo xam ne nit ki dafa wér wér di xel, wala mu tàggoog sagoom, wala muy faral di say jekk-jekki di xel mi di dem ak a ñëw, buñ ko indee foofu am na guy yu nekk foofu yoo xam ne fa nañuy yóbbu nit ñi, defal leen fa sangat wala ñu wërale leen guy yi, nit ñi dañuy daal di wér ci sansa. Loolu lu yàgg la loo xam ne nit ñi xam nañ ko ci ceekaan, xam ko ci fettoo. Kon nag ñun dafa nekk loo xam ne ndono la ci ñun, ci suñuy maam, ndax mbirum jinne dafa nekk loo xam ne nit ki pour nga am ay jinne wala jinne yi nekk ak yow lu jafe-jafe la. Waaye su fekkente ne nag dafa nekkoon ci say wayjur, nekk ci say maam, ñooñu dañuy toppante. Waaye dañuy nekk ci sa wayjur, bu fi jógee ñu nekk ci kii, bi nekkee ci kii. Loolu noonu la mbir mi demee, mbirum ndono lay doon. Kon nag mbirum jinne lu yàgg ci ñun la, ci suñu askan. Te ba fi mu ne nii dañoo ànd ak jinne yu wér yoo xam ne jinne yu ay jullit lañ, yoo xam ne maanaam luñ ci bëgg def mën nañ ko cee def. Waaw, lu ci bëri nag duñ toog di ko wax fu bëree bëri, waaye nag xam nga li ñuy wax rek, am na ci loo xam ne il faut nga wax ko pour nit ñi mën a xam. Ndax njariñ lay doon. Li nekk ci yow te nëbbatu, boo ko waxul nit ñi duñ mën a jariñ ci yow. Te xam-xam nag dañ koy yaatal. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne da ngaa ne ci sa xam-xam ba faatu, Yàlla dina la nattu. Xam-xam nag dafa bëri ay façon. Xam-xamu diine mi nga xam da ngay jàngal nit ki mu xam diineem, ak xam-xam bi nga xam ne da nga koy wax nit ki pour aajoom mën a faju tamit, loolu tamit lu am solo la. Kon mbirum jinne, Yàlla moo leen bind. Moom la njëkk a bind ci doomu aadama. Bi mu leen bindee it indi leen ci kaw suuf, ñoom ñoo fi njëkkoon a dëkk fii ci kaw suuf. Moo tax suñu borom wax na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, bind ma jinne ni lu ñu jaamu ma. Jinne yooyu ñoo fi jiitu doomu aadama yi, ñoo fi nekkoon ci àdduna bi. Bi ñu fi nekkee, Yàlla jox leen àdduna bi ñu nekk fi, ñu dem ba ci yàgg ñoom ñu commencé di yàq àdduna bi. Ndax jinne dafa mën a yàq. Di yàq rek, bi ñu demee ba yàq rek ci la leen malaaka yi booleeg suñ borom.
Ndax booleeg suñ borom waxin la, waaye Yàlla dara ump ko. Waaye da ngay dégg ñu ne yonent bi wax na nangam, yonent bi wax na nangam, Jibril pour mu wax ko suñ borom, wala Jibril yónni na ci suñ Jibril ci yonent bi. Bu ko neexoon mën na koo wax direct, waaye suñ borom mooy doxalee noonu mbiram. Ñu wax ne malaka yi ñoo dem wax ko suñ borom, donte suñ borom xam moo leen gën a xam lépp. Biñ ko ko waxee, Yàlla na leen dem leen ngeen dàq jinne yooyu nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf. Biñ dàqee jinne yi nag, jinne yi ñu daw. Biñ dawee ñi dugg ci doj yi. Fi ne doj yu mag yi nga faral di gis ci àll bi, yu mag yooyu, këri jinne lay doon. Ñenn ñi dugg daw dugg ci ndox yi. Fi ne ndox moo tax këri jinne lay doon. Moo xam dex la wala géej. Fi ne moo tax gaa yi daan dem ci géej gi, nga dégg ñu naan lu ne la ñuy gis. Parce que bu guddee dañuy gis ay jinne. Jinne yi dañuy faral di soppeeku. Ñenn ñi daw dugg ci garab yi. Fi ne garab yi, ay garab yu mel ne daqaar wala garab yu mel ne guy, tudd naa ko léegi. Loolu këri jinne lay doon. Jinne dañuy faral di dëkk foofu. Ak jàññ yi, jinne yi dañuy faral di dëkk foofu. Ak sën yi, fi nga xam ne dañ fay faral di tuur mbalit, jinne yi dañuy faral di dëkk foofu. Waaw, kon jinne yi maanaam ñu ngi ak ñun ba tey, waaye dañoo bokkut ak ñun fu ñu nekk. Donte dañuy ñëw di jaxasoo ak ñun, ndax ni ko Alxuraan waxee, innahu yareekum huwa wa xabiluhu min haysu la tarawnahum. Ñoom dañ leen di gis te du ngeen leen gis. Jinne mën naa ñëw bokk ak nit oto, wala mu fanaan ak nit ci benn néeg te nit ki du ko gis, te moom muy gis nit ki nu mu ko neexee. Loolu Yàlla moo ko may jinne. Bu fekkee nit la koo xam nag am na basiira, Yàlla may na ko mu am ay jinne, kooku fa jinne nekk da koy gis, da koy yëg, da koy xam. Moo tax mag ñi daan nañ wax ne am na waxtu yoo xam ne da leen moytu di ko dox ci mbedd digg njolloor, wala waxtu timis gi maaseegu te ñu nodd, waxtu jinne lay doon. Léegi nag jamono ji toll na foo xam ne nit ñi moytootuñ, xamatuñ, amatuñ kaaraange. Moo tax jinne yi dañuy manipuler nit ñi léegi nu mu leen neexee, di dugg nit ñi léegi ni mu leen neexee. Koo gis fi ne muy dox, moo xam góor la wala jigéen, jinne dugg na ko ba pare di ko manipuler, di ko yàqal. Te bu la duggee nag, li mu la mën a yàqal dafa bëri. Day tas lépp loo yaakaar. Da ngay gis koo xam ne lu mu yaakaar day tas, lu mu lijjanti day jafe, mbiram day dëgër. Mën naa fekk nit ki am alal ju bëree bëri, jinne ji ñëw buub lépp yóbbu. Mu fekk nit ki am bayra bu bëree bëri, mu ñëw dindi bayra bi yëpp ba kenn dootu la xool, sa tur kenn dootu ko dégg. Nit ñi sax dañ yaakaar ne yow dundatoo, fekk yaa ngi dund, waaye jinne moo la yàq. Nga gis koo xam ne maanaam, comme ni ma ko waxee, da doon jaay, moo xam dafa yor place wala entreprise wala lu mu mënti doon daal, place am dafa doxoon lool, mbooloo mi wut si ko lool, bayra bi bëri lool, jinne yi ñëw dindi lépp. Ba waa ji day dem ba maanaam dépasse sax da koy jafe. Loolu jinne da koy am. Ñoo xam ne ña nga bitim réew, mënuñoo am kayit. Heure bu ñu déposé ñu récité leen, luñ lijjanti mu jafe ci ñoom. Fuñ liggéey tamit balaa yàgg ñu jóge fa. Seen salaire fañ nekkoon ba tey mënuñu koo yokk. Ba tey salaire bañ doon am rek la ñu am. Loolu jinne moo koy def. Day yàqal nit ki ci lu bëree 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 bëri. Mën na def nit ki loo xam ne day tàggoog sagoom, mu dof. Wala mu def nit ki loo xam ne nit ki bu fekkee jigéen la, du am borom kër, wala borom kër bu mu am sëy ba day gaaw a tas. Waaw, ndax jigéen, jinne day sëy ak jigéen. Donc da diw dafa am faru rab. Bu ko defee bu fekkee am nga ko, doo mën a sëy. Sëy boo sëy mu yàq ko. Boo nekkee ak sa borom kër tamit mën nga continuer nekk ak faru rab bi, ci ay jafe-jafe rek ngeen di nekk. Am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne fi ne ñi ngi bëgg a ñibbisi, waaye seen xel nekkul ci ñibbisi. Ñi ngi fa def 5 at, ñii def fa 10 at, am ñoo xam ne sax def nañ fa 30 at. Ñii ñi ngi Amérique, ñii ñi ngi France, ñii ñi ngi fépp ci Europe ak ci Asie ak fépp, mënuñoo am kayit. Ñenn ñi sax am nañ kayit, mënuñoo ñibbisi. Te ñenn ñi ci ëpp jinne moo leen fay tee. Kon mbirum jinne mi ngi noonu, képp koo xam ne jàpp na la, boo ñëwee ñun dañ koy faj, ndax lu ndono la ci ñun, lu yàgg la ci ñun, loo xam ne ndono la ci ñun, faj gi lu yomb la ci ñun. Xanaa kuñ gisul, waaye kuñ gis ba nga ñëw ci ñun moom dañ koy daal di faj ci lu gaaw, incha Allah.
Sëñ bi, gannaaw jinne, am na ñoo xamante ni cat ak liggéey bokk na ci lii yàq seen àdduna. Mais sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci toj liggéey en tant que imam, en tant que borom xam-xam? Mais lan moo gën a gaaw ci li nga xamante ni moom mooy defal nit ki loo xamante ni ku ko laal yàqu?
Waaw, loolu de moom Yàlla def na laaj bu am solo la. Ndax xam nga dafa bëri ci jamono ji, liggéeyante bi moom dafa bëri. Ñii liggéeyante nit ñi léegi ñoo gën a garaaw sax jinne yi. Parce que bu fekkente ne nit ki dafa am dara loo xam ne am na ko ak lu mu mënti doon, dana am ñu nekk ci sa ginnaaw ñoo xam ne lay soxore loolu. Moo xam fooy liggéeyee la, moo xam borom kër boo am la, moo xam soxna soo am la, moo xam entreprise boo yor la, moo xam télé boo yor la, moo xam site internet boo yor mu siiw la, moo xam place boo yor di fa jaay la, lu mu mënti doon. Maanaam dana am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne teg nañ la bët, te ñu ëpp ñu la jege lay doon. Ñooñu nag duñ yem ci teg la bët rek, waaye dañuy jël ay, dañuy am ay fexe. Alxuraan wax na ko ne ñi ngi musu ci añaan ba pare di ko jëfe. Mooy min sharri haasidin izaa hasada. Nit ñi dañuy soxor ba pare léegi duñ la bàyyi nga dem.
Liñ naan gars yi duñ dem ba pare duñ bàyyi ku dem. Léegi rek da leen di jaral ñu jël seen xaalis lu néew néew dem ci koo xam ne Yàlla may na ko xam-xam, ne ko diw laa bëgg nga yàqal ma ko. Te yàq gi duñ ko teg fenn fu dul soxor. Moom daal alalam ji na dem, ndax ba mu amee alal ba léegi dafa soppeeku, dafa beew, dafa xeeb ñi mu nekkaloon. Kon daal li mu yoroon daal na daanu. Te ay mbir a ngi fi yoo xam ne boo koy def nit ki di ko suul, boo am na ci loo xam ne boo koy boole ak pomme de terre dugal ko ci biir di ko suul, bu pomme de terre bi pomme de terre day seey, buy seey nit ki la mu yoroon noonu lay seeyee. Da ngay gis mbir ma di wàññeeku, day xëy xëy dootu am dara. Fii nga gisoon ñoo xam ne yor nañ milliard dem ba amatuñ dara. Nga gis ñoo xam ne yoroon nañ ay kër dem ba amatuñ dara. Loolu mi ngi fi te loolu ay liggéey koy def. Nga kon mbirum liggéey lu doy war loo xam ne buñ ko defee nit ki problème yëpp ay bor day daal di commencé fees, nga am ay nga amee bor ay banque, sa liggéey dootu dox, fa nga nekkoon di liggéey nga commencé am jafe-jafe ak say patron. Loolu li ko waral liggéey lay doon. Te liggéey nag dafa am yu koy toj. Yeneen bi liggéey yoon nañ ko. Ñu toje ko ci falaxe ak naasi. Falaxe ak naasi nag du jël da ngay jël falaxe ak naasi rek toje ci liggéey. Lu ci nekk da ngay dem ci ku ko xam mu xool la, wala nga ko dañ maa liggéey, mu xool ba wóor ko dañ laa liggéey, mu def si la jël saar yooyu wala yeneen sirru def ca lam ca war a def. Bu ko defee jox la ko nga sa liggéey toj. Ñun am nañ mbir yu gaaw a gaaw ci toj liggéey. Am na loo xam ne bu fekkente ne nit ki da koo jëfandikoo, bu koy ji buñ ko joxee mu jëfandikoo ko 8 fan, lépp lu nekkoon ci moom day deñ ba noppi, maanaam day dellu ci ka ko defoon. Nga sirru yi ñu yor nii yi fi ne, maanaam mbir lu yu yéeme yéeme yoo xam ne fi ne buñ ko defalee nit ki, maanaam bu koy sangoo da ngay am looy yëg, da ngay commencé am looy gént. Waaw, da ngay am loo tëddee sax dana am lu lay wan. Sangat bu yéemee ngi nii, bi ñu tiim nii, bi ñu yor nii, sangat bu kiimaane kiimaane ngi nii. Sangat bi maanaam mag ñi ko daan def dañ ci daan laaj njëgu fas, te fas xam nga ni mu jafee woon ca booba. Ba léegi ni tamit ñun pour ñu jox ko nit faaw danañu jox njëgu fas. Moo tax sangat ndax duy caaxaan, sangat bi duy caaxaan, du sangat yi la gaa yi defal. Bii da nga koy sangoo mel ne léeg-léeg da nga koy jox nit moom mu ne dafa oyof ba mel ne maanaam léegi dafa day mel day sport, maanaam day sawar ba mel ne vitamine lan la jox. Waaw, day dindi xam nga ay xeetu liggéey ak cat ak ay njabar ak i wax yu bëri ak ay xeet yooyu day diisal yaram. Léegi su nit ki sangoo loo xam ne day deñ nag, maanaam da ngay oyof. Da ngay oyof toy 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 ba mel ne xob buy dox. Sangat bii ma yëkkati ni noonu la mel. Bu ko nit ki sangoo day mel ne xob buy dox, day oyof. Li ko waral mooy la nekkoon ci moom ci gàllankoor yépp lay dindi. Sangat bi wax nañ ne bu ko nit ki sangoo lépp lu dul tawat, lépp lu dul dee, lu tawati dee, dee moom xam nga kenn mënu koo faj. Lu mu fekkite nit ki lu dul nit ki dafa nar a dee, lépp da koy saafara. Moom sangat bi cat, liggéey, rab, buntu yi tëju, wërsëg woo xam ne dafa dellu, nit ki lam daan am amatu ko, gàllankoor da koo jàpp ci àddunaam, maanaam day xëy war a jot dara du ko jot. Bu sangoo lii day gis ci sansa, maanaam day gis ne bunt yëpp day ubbeeku. Kon sangat yu mel noonu lañ yor. Kon mbirum liggéey wala ku cat jàpp wala ku bëgg bayra te bëgg ñu jàppale la ci ñi nga bayra. Bayra nag ñun bayra biñ ci yor dafa foor. Moo tax bayra bi boo ñëwee du la defal bayra kese, mais da lay booleel bayra ak kaaraange. Ndax bayra bi buñ la ko joxee, maanaam da ngay gis ne nit ñi dañ lay wut si, da ngay gis ne sa bunt yëpp day tijjeeku, looy wax ak nit day yomb. Kon mbirum liggéey ak mbirum cat mi ngi noonu.
Ah, tey jii Ahmed Khalifa Niass am na wax joo xamante ni wax na ko ci benn télévision. Tey yaakaar naa Sénégal yëpp ñii dar nañ seen gémmiñ ne lu tax mu wax ko, ñii ne war na koo wax. Mais en tant que borom xam-xam, en tant que imam, tey jii nan nga jàpp ne moom la Ahmed Khalifa waroon waxee?
Waa kay, dégg daal ci laaj bu am solo boobu. Ahmed Khalifa Niass moom dañ koy jàpp ne borom xam-xam la buy faral di débat ci télé yi ñu ko invité. Waaye dañoo seetlu ne day faral di juum ci lu bari ci ay waxam. Ndax xam nga day tudd ko mel ne Buxaari yi, ndax man yàgg naa ko dégg muy wax, dugguma ci. Waaye nag boo bëggee tudd ko mel ne Buxaari ak Muslim, nga xam ne ñoom lu ëpp ci addis yi ñoo ko solo, nga xam ne ñoom ñaar luñ dëppoo rek dañ naan saxiixun, maanaam ñaari addis yoo xam ne ñoom dañ cee dëppoo dañ naan wér na. Mais bu fekkee lu Buxaari wax tamit dañ naan war saxiix wér na, bu dee lu Muslim wax ñu ne wér na. Léegi nga yow nga bëgg a toog ñëw jàkkaarloog ñun bëgg a wàññi personnalité ñaari ñooñu nga xam ne ay wali yu lañ, ay borom xam-xam yu mag yu kawe, nga xam ne ñun ci lañ tënku, seeni addis ñun duñ ko caaxaane. Léegi yow nga bëgg a ñëw oyofal seen mbir, Loolu boo ko defee, ñun dañuy jàmmarloo ak yow. Te buñ jàmmarloo ak yow, maanaam da nga am jafe-jafe, ndax ñun li ñuy jàmmarloo ak yow dañ koy teg fu wóor. Xam-xam lañ koy teg, teg ko ci Yàlla. Bu ko defee nag, yow bu fekkente ne ñooñu da nga leen bëgg a oyofal, day wan ne yow nekkoo ci dëgg. Te Ahmed Khalifa Niass, wax dëgg Yàlla, yàgg naa wax ay mbir muy xaw a kii, nit ñi di ko naqarlu. Waaye nag bu demee ba ak bëgg àgg ci Buxaari ak Muslim ne li ñuy wax du dëgg, kon ñun dañuy jàpp ne moom ci boppam mooy wax lu dëgg. Kon na moytu ñaar ñooñu, ndax nag loolu mën na ci alko alko bu gaaw a gaaw. Ndax ñooñu du ñu moroomam te du ñu caaxaan, ndax wala yi nga fi dégg yëpp ak kilifa yi nga fi yàgg a dégg yëpp dañuy tegtaloo ci ñooñu. Kon nag Buxaari ak Muslim moom, ñoom dañoo liggéey ci lislaam, diine lislaam, loo xam ne kenn wóorut a toog fenn di leen ŋàññi, lu dul boo toogee delloo leen njukkal, ñaan Yàlla dolli leen ay ngërëm. Loolu lañ war a doxale ak ñoom, delloo leen njukkal, xam ne addis yi nga xam ne si bàyyi nañu ko fi, seen dund gépp ñu jeexal ko ci xam-xam, moo tax ñun ñu mën a toog di jariñu ci addis yooyu. Kon Ahmed Khalifa Niass na xoolaat, mag la léegi, na xoolaat fi mu teg tànkam, na xoolaat li muy wax, te xam ne internet bi loo wax fi lay des, te it da ngay dem ba génn àdduna sax, gars yi wax jooju des sax, te loolu ñaanuñ ko ko, ñaanuñ ko kenn. Kon am na Khalifa Niass na moytu kàddu yi nga faral di yëkkati di ko jëmale ci Buxaari ak Muslim. Loolu lañ doon naqaru ci ay kàddoom.
Ay co dégg ngeen wax ju am solo ji imam docteur Cheikh Abdou Khoudoss Faye waxtaanee. Mais am na ñu nekk bitim réew, seen problème mooy jafe-jafe lañ fa nekkee, ñii ci wàllu yoon, ñii ci wàllu police, ñii këyit, ñii sax yaakaar naa li yàq seen àdduna bokk na ci bitim réew. Tey jii ñi nga ci dimbali bëri na, ñi nga ci jariñ bëri na. Tey lan nga jàpp ni moo gën a gaaw ci ku nekk bitim réew te nekk fa ak ay jafe-jafe?
Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te nekk fa ak ay gàllankoor dafa bëri. Man dama leen di yërëm, dama am ci ñoom ñeewante, ndax da ngay gis koo xam ne mi ngi jaay. Barki dem rek gis na Sénégalais boo xam ne gis nga ni ko tubaab yi toroxale foofu, daaneel ko foofu ba toroxal ko toroxal yu métti, ba duma ko ba muy yuuxu foofu. Te kooku dañ ko gis rek, mais ñi tubaab yi di toroxal te duñ leen génne moo ëpp. Kooku dañ ko médiatiser rek. Ngay jaay, tubaab yi sonal la, foo lal ñu dàq la. Te léegi bitim réew liggéey yombatu fa, liggéey ci entreprise yombatu fa. Ña fa amoon liggéey bu njëkk rek ñoo fa am liggéey, ndax crise ba dafa metti. Léegi li ngay def mooy nga yor sa salon wala nga ubbi fa sa dara di jaay. Loolu rek moo fa ëpp. Bu dee jigéen yi salon lañ fa yor, wala ñenn ñi nekk restaurant. Bu dee góor ñi dañuy jaay seeni weer wala seeni montre wala seeni yére teg ko ci mbedd mi. Ñooñu police bi moytu leen jàmm. Léegi nag loolu ñaan yi fi mag ñi bàyyi woon ñi ngi fi, waaye gars yi ñoo sàggan rek. Da ngay def loo xam ne fa nga toog kenn du la fa jële. Ba noppi maanaam alkaati sax bu ñëwee dana am lu nekk ci yow loo xam ne Yàlla dana am na lu mu def ci yow ci wàllu ñaan loo xam ne jëfandikoo ko, alkaati bi day mel ne da lay bëgg, da lay sopp, ni la lay rombe bàyyi la fa. Loolu ñi ngi koy defal ay nit ñu nekk fii ci réew mi, ñi ngi koy defal ay nit yu nekk ci bitim réew. Waaye comme tey laaj nga ko nag, danañ ko baaxee sénégalais yi. Ab am ay mbir a ngi fi yoo xam ne benn bi kaaraange la, benn bi bayra la. Kaaraange gi dana tax maanaam fa ngay jaay dana la fa bàyyi, bayra bi dana tax tubaab bi dana la sopp, dana la wut si. Moo xam bu dee ci entreprise ngay liggéeyee wala da ngay yor table di liggéeyee wala lu mu mënti doon, tubaab bi dana lay wut si ba pare dana lay bëgg. Ndax dafa am bayra tubaab spécial boo xam ne bayra la boo xam ne pour tubaab lay doon. Waaw, loolu kon nit ñi nekk foofu ñi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, bayra bi nga xam ne bayra tubaab la ak li nga xam ne tamit day yombal say mbir ci bay lijjanti kayit wala ngay lijjanti ay dossiers yoo xam ne dafa xaw a compliqué. Boo ñëwee incha Allah dana la ci jàppale. Leneen li nga xam ne danaa ko ci boole tamit mooy ñi nga xam ne dañu am wàllu kàttan, garabu kàttan gi.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan, garab gi mi ngi fi.
Mais dégg naa yor nga ci yu garaaw yu doy waar yoo xamante ni tey jii li ci gën a yéeme mooy amul effet secondaire, te li muy faj nekkul ne kàttan rek, mais bëri na xeeti jàngoro yu muy dindi ci.
Ok, maanaam dama fi yor garabu kàttan bu ñu wax xuwa, boo xam ne maanaam garab bu yéeme la. Léeg-léeg nit da koy jël sax woowaan ma ne ma ndax dose bi doo ko wàññi, ndax dose bi dafa am doole. Garab gi nag ku ko jël moom, maanaam boo moytuwul bu fekkee benn nga yor da nga wut ñaar, boo yoree ñaar da nga wut ñett, ndax dafa am doole lool lool lool. Ba pare bu fekkee nit koo xam ne dafa am problème mu mani yu azoosperme wala walax njaan yu matut, da koy fajaale. Koo xam ne dafa muntu am doom tamit da koy fajaale. Noonu tamit la ñuy traité wàllu hémorroïde, dañ koy traité wàllu ndoxum siti, wàllu fibrome yi dal jigéen ñi, wàllu prostate, góor goo xam ne mënoo am doom wala jigéen gu muntu am doom, yooyu yëpp dañ koy fajaale fii ci suñu cabine.
Ah, tey jii tamit am na loo xamante ni bëgg nañ la see laaj. Sénégalais ñenn ñi président Macky Sall la ñu bëggul, ñenn ñi ne bëgg nañ Marème Faye Sall. Am na ñu ne Marème Faye ak Macky Sall 1 mooy 6, am ñu ne déedéet bokkuñu. Tey lan ban gis-gis nga am ci ki nga xamante ni moom mooy première dame?
Ok, première dame Marème Faye Sall, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo xam ne bu ñu gisee sax ku toog ci télé wala ci rajo Di ko ŋàññi, dañ ciy am naqar, ndax première dame xam nañ ne nit ku baax la. Bëri na sax yoo xam ne Macky Sall mi ngi ciy bëgg a dugg, moom moo ko ciy génne. Bëri na yoo xam ne Macky Sall mi ngi koy def ci lu baax ak néew ak lu mu mënti doon, moom moo koy def. Ndax dañoo wax ne góor noo mën a mel, boo amee soxna su baax, soxna sos mën na laa dimbali ci lu bëree bëri. Waaye Macky Sall am na nu mu doon amee beneen soxna boo xam ne du mel ne Marème Faye, boobu itam dana gën a dugg ci ay tooxi doona. Marème Faye Sall ku baax la, jigéen ju baax la, jiw la, juy def social, juy dimbali ay nit, di dugg ci nit ñi, di leen dimbali pare dafa oyofal boppam. Xam nga mënoon naa toog léeg-léeg ngi sax ku génnee ne Marème Faye Sall da doon fecc wala yooyu, waaye loolu lépp ba tey rek day dellu ci oyof rek. Ndax bu ko neexoon day toog du wax ak kenn, fas kanamam ne maay première dame. Waaye ku baax la, def na fondation boo xam ne ñiy feebar ñi ngi leen ciy faj. Kon nag ñun ci suñ bopp ñu ngi koy ñaanal, te bu ñu ñaan yi nga xam ne ñun dañ koy faral di def, toog def suñuy wird, dañ ko ciy boole loo xam ne moom sax du ko yëg. Ndax bu ñu gisee nit ku baax kat, dañ koy ñaanal mu yàgg fi, ñaanal ko Yàlla sàmm ko. Kon Marème Faye Sall ku baax la, nit ñi nañ xam ne ku baax la. Bu ñu def, bu ñu wax wàllu politique ak yooyu, ñu génne ko ci, ndax mosuma gis mu wax ci politique wala moom mi ngi toog ci roqam, jàpp njàmburam, di sëy sëyam, di def lu baax. Léegi nag bu ñu dee wax nag lu ñaaw ak luñ kii moom, nañ ko yemale ci Macky Sall mi nga xam ne moo yor réew mi. Xëy na mi ngi def ay kii ak nit ñi ànd yoo xam ne nit ñi ànd nañ ci, am nañu ci ànd, am nañu ci àndut. Man défendre ma ko ci dara, ndax man dëgg rek laa fi nekkal, dëgg rek laay wax. Keneen ku def lu baax tamit dinaa ko wax, waaye Marème Faye Sall moom, wax dëgg Yàlla, baax rek laa xam ci moom, te ñoo ngi koy ñaanal.
Nit baax, mais Adji Sarr, Sonko tamit, yaakaar naa dossier boobu, imam, bala ñoo tàggatoo war nga cee am loo ci leeral, parce que loolu sonal na Sénégal yi.
Waaw, dossier bi daal, man li ma gis mooy waxuma son sénégalais ba dafa soof sénégalais yi, ndax dossier boo xam ne ñëpp dem nañ ba xam ne lépp tappale la. Léegi gars yi bëgg cee insister rek, bëgg cee ngoy, bëgg cee jàpp. Wax dëgg Yàlla, kenn xamul lu mu doon, ndax dem na ba lépp feeñ na. Audio Mamour Diallo bi génn na, feeñ na, dégg nañ Mamour Diallo wax ak moom. Barki démb tamit wax nañ ne ba ñëwee ca fële ca attekaay ba la fa xewoon lépp génn waat nañ ko ci biti. Adji Sarr wax nañ ne moo jël téléphone am fitu film siis bi. Loolu lu garaaw a garaaw, loolu boo ko keneen ku ko defoon tey doo fanaan sa kër. Bureau siis bi wax ja fa am sax dañ ko tere ku ko génne. Kon nag Adji Sarr moom, dégg naa bàyyam léegi moo koy wax ne ko del film nit ñi, ndax état comme état yi ngay liggéeyal, buñ demee ba nangu laa jox xaalis nga am say preuve. Bàyyam ku ñàkk fayda la. Nit da ngay am personnalité. Ñàkk bu mu la tax a ñàkk sa dignité. Bàyyam amul, waaye jàpp naa ne ko am personnalité, waaye keroog ba ma ko gisee xam naa ne ko ñàkk fayda la. Kon bàyyam, wax dëgg Yàlla, lii muy def loo doomam mi ngi koy jëmal ci kàmm goo xam ne kàmmu sawara lay doon. Adji Sarr lii muy def nii di ci jéem a insister, bu ci delluwul ginnaaw moom sax yàq na àdduna ba noppi, waaye damay ragal mu yàq àllaaxiram, ndax lii mën na ko dugal sawara. Lii muy def ni askanu lëm nga téye leen seen xol di tàng, nit ñëpp mere la, te wóor na ma ne ak mu jëm mënta rafet. Waaye bu ma doon mooma danaa gaaw tuub, te xam ne lii buñ la joxoon 1 milliard sax jaru ko, te gars yi duñ ko jox dara. Lii ñu koy wax ñëpp seen mujj da rafet, mooy gars yi mook gars yi yëpp ñooy ànd rek tàbbi ci kàmb ga. Kon loolu laa doon wax ci mbiru Adji Sarr ak Sonko. Nañ dimbali nit ñi, sonal nit ñi trop, waaw.
Imaam, looy tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne lépp luñ fi wax ci kàddu goo xam ne kàddu njuumte la, ñoo ngi koy jégalu. Lu baax rek lañ jublu ci wax ji ak defar ak laabiire nit ñi tamit li nekk ci ñun mu war a yaatu. Loolu rek la. Nit ñi nag gëj ñoo gis ci kii yi, waaye nekk ci liggéey bi ak nekk ci xalwatu yeeg yooyu mooy waral ñu ñuy gën a gëj a gis léeg-léeg ci kii yi. Waaye incha Allah fi ne dellu si nañ, incha Allah da ngeen ñu faral di gis lu bari incha Allah. Ñoo ngi fii ci Dakar, fépp fu nit nekk ci bitim réew tamit, boo soxlaa suñuy ñaan wala suñuy garab, boo ñu woowee incha Allah da nga ci mën a jot. Ñun nag bokk ñoo ñi nga xam ne da nga naan yónni naa la sama xaalis, sa xaalis ba noppi, te du ma lay woo, du ma la jot. Képp koo xam ne def nañ la ko, bu la neexee nga dem ci télé bi wax ko, wala képp koo xam ne nax nañ la lekk sa xaalis te fajuñu la, bu la neexee nga dem ci télé bi wax ko. Ñu ne ñu def rek, Yàlla lañ ci jiital ak sàmm suñu ngor, sàmm suñu dignité. Xaalis du ñu tax a dugg ci lu ñu wut a dugg, du ñu tax a wax luñ loo xam ne nekkul ci ñun tamit. Kon ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan daal, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla faj aajo yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni docteur Cheikh Abdou Khoudoss Faye mi ngi koy faj, nekk fii ci diwaanu Dakar, Scat Urbam. Maladie yi ku mu dal, boo ko seesee mu saafara ko: ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, hémorroïde, mauvaise digestion, tension, estomac ak perte blanche, li nga xamante ni mooy prostate, fibrome ak faiblesse sexuelle, arthrose. Képp koo xamante ni problème mu néew kàttan bokk na ci li yàq sa àdduna, yaakaar naa boo ko seetsee sa aajo faju, ndax borom xam-xam la te kilifa la te ku.
Yàlla barkeel ay mbiram la. Fa mu bokk moo foor la ca maam ya la dondu jàng ba pare gëstu xam-xam di ci dimbali jaami Yàlla yi. Dégg ngeen li mu expliqué ci mbirum sangat yi. Ay co numéro baa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV yi, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.